Président de la République mu gonto woon fële ca Mbuur ngir dem jaale ji nag njaboot yi nga xamante ni ñoom ñoo daal dee ñàkk seeni jege ñaale ci gaal gi nga xamante ni moo doon mbëkki te daal di suux nag ci biir ndox mi. Ba bilan bi ba fi mu toll nii nag, li ñu ci mën a jàpp mooy am na 39 nit yoo xamante ni gën koo néew ñoo daal dee ñàkk seen ko bakken. Foofee nag ca Mbuur, le président de la République waxee nag am na numéro vert boo xamante ni daañu ko ubbi. Numéro la boo xamante ni ku ci woote doo fay dara. Mu aju nag ci ngir yoole ñi nga xamante ne ni ñooy tëgg gaal yi ngir yàpp ci mbooloo mi nag duggat ñoom ci géej gi. Te it nee na am na neexal boo xamante ne nii képp ku yoole di nga si jot ci googu rek mbaquus. Moom président Bassirou Diomaye Faye xam ne lu nu mel nag ci bi nga xamante ni tamit mi ngi doon artu jëmale ci ñi nga xamante ni ñooy tëgg gaal yi, ni nag kuñ ci jàpp daanu la yenn lu diis. Moom Bassirou Diomaye Faye li ñuy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis ay nit ñuy waajal a dem, bu ñu ko yeggee nañu xam ne seen responsabilité la, parce que dafa mel ne rek nga gis nit muy dem di xaru ji, doo ko seetaan, da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti. Nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee. Ngay dégg, jàppaleen ko balaa muy dee googu nag, jàppaleen ko balaa muy jël géej ci dee mën ko ko fekk ci la bokk. Moo tax fan yii di ñëw, ci lu gën a gaaw sax, gouvernement bi dina teg numéro vert, maanaam fenn foo xamante ne ku fa nekk mën na faa woote. Te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem. Dinañ sowee bakkan, waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee, ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex, gouvernement bi kese doyu ci, ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne. Waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone, gis ay nit ñu dem, xamal ne jéey gu toll nii war na ci mën a am. Kon sa responsabilité en tant que jullit mooy ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii. Te lii bu muy xew ba tey, 2007 ba tey ba 2024 bii ñu nekk nii, léegi mu ëpp 20 at, ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na lool, te ay ndaw la ñu, ñoom ñoo war a tabax réew mi. Kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir Sénégalais yi nag, ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi, noonu la gàlloo ci sa loos, te nga jouer sa partition. Loolu mooy tax, en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre, maanaam pexe yi ñuy nas wane résultat yi ñuy xaar, ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yi di xew.
Ñu desandi ba tey ak président de la République Bassirou Diomaye Faye ca tefes ga mu taxawoon nag yëkkati yooyu la kàddu. Foofee nag la waxee ni lii kenn xamut lu muy nduru te kenn mëne su sa bàyyi nag muy wéy. Ba tax na daal ñi nga xamante ni ñooy tëgg gaal yi di ci yàpp gaal yi di yóbbu, nee na nag fu ñu leen fekk ndax nañu xam ni yëf yi du yomb ci ñoom, ndax daañu leen yenn lu diis. Ndeye Mati Dieng.
Dinañ taral daan yi, dinañ leen rëbb ba fépp fu ñu mënte nag ñu fekk leen fa, ndax lii mënta wéy.
Ay kàddu yu xupp la kon, waaye itam di artu ñi nga xamante ne ñoo ngi yépp gune yi ci gaal yi di leen yóbbu Espagne. Njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne lépp lu war dinañ ko def ngir mu dakk.
Li xew fii musiba la, te musiba mënu ko weesu, ndax bu ñu waxee ne am na gaal gu am lu mat 80 nit, ñu génnee ci ñeent kese ñoo xamante ne ñu ngi dund. Boobu ba tey ñu ropp ci lu mat 37, ñeneen ñi gisuñu ko. Jéeye ci réew, musiba mënul weesu loolu. Ñii def lii nag di jël ndaw ñi ci seen naqar ak seen ñàkk liggéey gu ñu nekkee, ñooñu gouvernement bi dina ko jëflante ak ñoom ba mu mat sëkk.
Ay jéego yu rëy sax mu ne ñu mën koo nemmeeku ci takk der yi nga xamante ne gàntal nañu lim gu takkoo takku ngir ñu yegg Espagne jaaree ko ci gaalu Looco.
Lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage ba tere nañu lu mat 690 ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem, ñu téye leen.
Njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sol lépp weex, wan ginnaaw tefesu Tamalodge bi nga xamante ne fii la ñu génnee 32 néew laataa leneen di ci dolleeku ci yeneen i tefes. Ne ndaw ñi nañu ko may ñu teg pexe yi nga xamante ne nguur gi nas na ko ngir wutal leen liggéey.
Waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey. Am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp, waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi. Ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti, te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom, nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bi koy teg ci njabootam, waaye na doon pression positive, pas teg ko pression ba moom dootul xejati Sénégal. Na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii, solution yu gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place, mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey. Ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk, ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey, te ku ne jàpp xam war a jàpp na tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal.
Njiitu réew mi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu njëkk a yëkkatee ay kàddoom mooy daal di naqarlu li nga xamante ne am na fi, ba noppi daal di jaale njaboot yi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni bakkan. Bakkan yooyu sax nga xamante ne daal dinay ëpp 39 ñu duggoon ci gaalu Looco ngir wutali Espagne.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Waaw Kumba, Ndeye Mati Dieng, ñu wax ci Pape Malick Ndour ba tey ci wàllu googee, moom mi nga xamante ni moo fi mujjee woon a nekk ministre de la jeunesse ci nguurug Macky Sall, mooy sàkku nag ba wàllu ko mbëkk meek jëy ji muy jur, ku nekk di ci yëy di ci yàbb, ñu bañ cee rax li nga xamante ni moo di politique. Moom responsable bu APR bi ni nag faaw ñu daal di amu ko déggoo ci gile mbir, bu ko defee solution yi nga xamante ne ni moom lañ ciy daal di teg ci taabal ji mu mën a doon mbir moo xamante ni moo koy daal di xeex mu jóge fi nag ba faw. Pape Malick Ndour la ñuy déglu si jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Damaa bokk ci ñu jàpp ne xale yi waruñu topp ñu leen di wax ne désespoir moo am Sénégal, waruñu topp ñu leen di wax naan Sénégal solution amu fi. Déedéet, Sénégal solution am na fi. Président Macky Sall, mécanisme bi mu fi def, ñii fi ñëw ne dinañ ko gën a améliorer, dinañ ko gën a ñoŋal, yaakaar naa espoir war na mën a judd. Beneen bi mooy su ma ko waxee war nañ ko gëm, parce que man nekk naa pouvoir, xam naa difficulté yi nga xam ne état moom la am pour régler situation bi. Ñoom 6 mois lañ fi def, ak loo munti wax nag ay la yëwén nag, 6 mois ndaw na lool pour nga mën a régler ay situation. 6 mois aussi dafa ndaw lool pour nga mën a perdre espoir ci nguur gu bees bu fi ñëw. Man nag su ma ko waxee en tant que opposant bu radical, man noonu laay définir sama bopp, nit ñi war nañ ko gëm. Waaye soo gisee ma koy wax, dafa fekk ne man sama bopp dama nekkoon victime ci politisation wu mbir mi. Man jàpp naa ne mbir mi kenn waru ko politiser, parce que amuñu intérêt politiser ko. Ndax tey soo taxawee nga ne nguur gi moo leen teg lii, taxaw ne xale yi, xale bi ñu koy sàcc, xale yi nañ taxaw ne leen waaw, au moment où président bi di voyage di jël suñu avion, yéen a ngi toog fii amoo leen, yaakaar naa da ngay radicaliser xale yi. Peut-être da nga si gagné, waaye nag ay bakkan dinañ ci rot, ndax xale yi tey la seen désespoir di gën a yokku, xale yi tey la ñuy gën a farlu pour dem. Donc man dama bokk si ñu jàpp ne tey su amee consensus fort boo xam dañ ko war a bâtir autour de l'État, moi je pense que cette question d'immigration irrégulière. Tey maa ngi seetaan États-Unis le 11 septembre, quelle que soit la divergence entre Kamala Harris ak Donald Trump, ñoom ñaar ñoom ñoo fettandoo 11 septembre. Ñun lii mooy suñu 11 septembre, muy immigration irrégulière. Man de, en tant que opposant, li ma jàpp mooy loolu waruñu ko politiser. Nañu wan xale yi que ne dëgg-dëgg solution am na fii. Nañu wax xale yi ne espoir juddu na, am nañu yaakaar ne peut-être ñii dinañu mën a régler situation bi. Donc bu ñu dem nañu continuer, et même ëllëg sax suñu gisee ne ñii tële nañ, yaakaar naa jël ay looto di dem, loolu du solution.
Idrissa Seck mi nga xamante ni gëjoon nañ koo dégg, moom nag daal dinay jël kàddu gannaaw nag ba gaalu Mbuur gi suuxee ba ñi si faatu ci ka lim daanaka gën koo néew toll nañ ci 39. Waral nag mu daal di bind ab bataaxal ni nag bu sañoon kilifay réew mi daal di am taxawaay gu mat sëkk nag fexe ba képp koo xamante ni taqate nga ci gile mbir ñu daal day teg ci yoon. Tey tamit xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex gile mbir, ñu fexe tamit ba dooleel ñi nga xamante ni ñoo ci ne boobaak léegi. Ki fi nekkoon tamit premier ministre bu Macky Sall di Amadou Ba, moom it ni Idrissa Seck la daal di def, mu ni moom yëfi nag daal dina koy jural xol bu jeex ak naqarakub tiis, waaye nag mi ngi gën a nag soññ ñi nga xamante ni ñooy marine bi, bu ko defee ñu gën a am taxawaay it ci seet gi nga xamante ne nii ak xeex bi ñuy xeex wàllug mbëkk mi, ab képp koo xamante ne nii yaa ngi sóob sa loxo ci gile mbir, rawatina nag ci seet néew ñi nga xamante ni ñoo des ci géej gi boobaak léegi. Seen communiqué yi ñu bind, ki ñu ko tënkal di Abdourahmane Diallo.
Ci ab communiqué la Idrissa Seck daal di jaarale njaal yi nga xam ni amal na ko ci ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seeni bakkan ci gaal gi nga xam ni dafa këpp Mbuur bëggoon a dem Espagne. Njiitu parti bii di Réew Mi di ñaax nguur gi fexe jël ay matuwaay ba jéye yu mel nii bañ fi amati. Li ni mel sax a tax muy ñaan kilifa yi fexe taxawu njaboot ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan wala boog ñi nga xam ne ñu ngi woon ci gaal googu, waaye tamit ñu fexe ba képp ki nga xam ni tàq nga ci mbir moomu yoon def li ko war. Gaal gi nga xam ne nag dafa këpp, ki nga xam ni moom moo fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba, ci ab note bi nga xam ne daf ko jaarale ci réseaux sociaux yi dal na ci yëkkati ay kàddoom. Ci loolu mu ngi jaajëfal marine nationale ak ñëpp ñi nga xam ne dugal nañu seeni loxo ngir sowe wala boog taxawu ñi nga xam ni ñoo ne woon ci gaal gu këpp boobu. Laata muy yokk di xamle ni mbirum mbëkk mi doon na mbir mi nga xam ne lu war a soxal ñëpp la. Ki fi nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ñu génn ba noppi ñàkk ko di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, Yàlla may leen tan, waaye tamit di jaale njaboot ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkkale seeni doom. Ci fàttali, jëye boobu lu toll ak 39 doomu aadama génne lañ leen ci géej gi te fekk ñu ñàkk seeni bakkan, te ba jamono jii ñuy wax ni am na ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi leen di wër te gisaguñu leen.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ñi nga xamante ni ñoo bokk ci coalition Ànd Suqali Nappum Sénégal ni mbëkk meek loraange gi muy jur bu ko mënee def dafa fekk ni am na ñoo xamante ne ni ñooy complot nag ci yëf yi, daal ci gëmm seenu ko bët, ndax gaal ci tefes.
Ci lañ koy tëggee, te buñ ko tëggee tamit ci sefeel ci tefes gi la ñuy yabee doogaa dugg ci biir géej gi. Ñu jàpp ni ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition boobee di ànd suqali nappuma Sénégal, bu fekkonte ne ni acteur de la pêche yëpp nag doon nañu xippi seeni bët nag di yoole di boole yëf yi nag du mën a agsi fii. Waaye jàpp na ni ñoom it ci ñiy lëkkaloo ko ñi nga xamante ne ni ñoo tëgg gaal yi, moo tax nag ñu ne bu ñu sañoon ñu fexe nag ba kilifay réew mi daal di gën a bàyyi xel nag ci wàllu ko sensibilisation bi ngir li nag daal di mën a dakk. Dañ ciy déglu ki nga xamante ni mooy Pierre Mboup, di président nag boobule kuréel, ci jokkoom ak Abdou Diouf Diagne.
Ñun responsabilité bi ñu ci am, ñun les responsables ñi nekk ci secteur bi di gis phénomène bii di am ci secteur bi, waxuma ki egg, waaye li ciy dee bari na bari goo xam ni sonal na réew mi, sonal goo xam ni responsable bu nekk ci tefes ak tefes gu mu mën a doon, gaal gu sol essence, jël ravitaillement, jël ndox di yabi nit pour génn, waa dëkk bi ni yëguñu ko, loolu moom doy na waar. Kon loolu bëgg nañ responsable ci fii ñu toll nii tembe, à partir d'aujourd'hui, képp kuy responsable ci Sénégal, mouvement ànd suxali napp ki nee na fi nga nekk nga jël sa responsabilité. Bépp gaal boo xam ne mi ngi fa nar a génn ci situation bu mel nii, nga taxaw dénoncé ko, ndax li ciy dee dafa bari te ñi ciy dee doomi réew mi. Bëgg nañ tamit état bu Sénégal mu jël ay responsabilité am ci lii di xew, parce que nag réew mi am na police, am na gendarmerie, am na armée. Armée bi nga xam ne ñoo nekk ci camp yi, nu ñu mën a def ba génne leen ci lii dafay am solo. Yokk marine yi, yokk surveillance bi ci géej gi, ndax xëy benn suba téeméeri nit ak nangam dee ci réew. Am na ci tali bi, am na ci géej gi, waaye bi nekk ci géej gi moo gën a doy waar. Kon ñun acteur de la pêche, rawatina ànd suqali nappuk Sénégal bi bokkoon ci Jomaay président, ñu ngi def appel autorité réew mi ñu jóg am taxawaay ci lii di am ci réew mi, ndax bu ci leneen amee, ñun ñi àndoon ak ñoom dañuy am kersa, parce que ci secteur bi lañ.
13 moo dem ba toftalu ci 9h ci guddi.
RFM, rajo askan wi.
Gàmmu gi dimanche bii di ñëw la, grande mosquée bu Tiwaawan nag ñu ci bëri ci ñi nga xamante ni dañuy gàmmu doon am yéene nag daal di fay dugg wisit ko, xool nag taar baak na mu bindoo. Waaye loole nag du luy doon luy mën a ne, ndaxte kii nga xamante ni mooy préfet bu Tiwaawan moo jël dogal nag ni kenn du ko ubbil nag mbooloo mi. Boobu lekk grande mosquée di jumaay Tiwaawan ji, moom Mamadou Gueye doon dogal bu mu xam ne nag ci waxtaan wu doon séq ak Amadou Sabar Ba.
Jumaa gi dafa nekk poñ bu am solo ci ñun sunu stratégie de sécurisation du gàmmu, ndax d'abord lu bees la, ñëpp dañ ko bëgg a dañ ko ba ensuite fi mu nekk tamit dafa nekk ci xolu Tiwaawan. Ba tax na loolu disposition yi ñu jël, d'abord ñu yëgal ñëpp ñu war a ñëw ne leen jumaa ji ubbeeguñ ko, dañuy joxe caabi incha Allah le 14, wante nag sëriñ bi mooy joxe date bi mu war a woo ñëpp pour ubbi ko. Loolu àggaguñ ci, waaye nag mën nañ comprendre taalibe yi ci ne bëgg nañ ñëw découvrir liggéey bu am solo bu mucc ay boo xamante ne bi sag la ci umma islamique, sag la ci àdduna bi yëpp. Waaye nag loolu faaw tamit ñu am nuñ ko doxale, te li ñu décidé gu mooy jumaa yi duñ ko ubbi pour visiteurs yi ci gàmmu gi. Loolu aussi ñuy ñëw nañ ko xam. Nit nag mën naa ñëw romb ko, xool, jël ay image su ko neexee, wante nekkul lu ñu mën a dugg, parce que tamit ay réglage lañ nekk te liggéey bu sophistiqué la, ay matériels yoo xamante ne bi électronique la, duñu mën a aussi bàyyi ñëpp duggandoo ci fekk ne pareeguñ ci finition wala yenn réglage ci. Loolu aussi risque boobu aussi duñ ko jël. Mais passage yi wër jumaa gi nag dañ ko décréter muy ay passage piéton, oto du fa jaar, tànk rek moo fay mën a jaar, mën ngaa wër nag xool. Loolu aussi ñiy ñëw ñu sóoraale ko. Te itam suñu bëggee dugg it ñu ne leen yem leen fii, nañu respecté ñu te xam ne ki leen koy wax bugg leen a xañ tuyaaba, waaye tamit dafa fekk ne loolu mooy ndigalu sëriñ bi. Ko tam taalibe tamit ci ndigal lay dox. Loolu nañ ci maa ngi ciy ñaax ñëpp ñu war a ñëw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Moom Mamadou Gueye moomee mooy doon ganuk RFM soir. Di ngeen ko mën a teewlu ci ni mu gën a yaatoo bu ñu demee ba ci catal xibaar yi. Ba tey ca Tiwaawan googee nag la ñuy daal di des wéy ci gàmmu gi ak wàllu ko wérgu yaram. Ren ji nag gàmmu gi dafay yamook feebar bi ñuy woowee variole du singe daal di feeñ nag yenn ci ay réew yi nekkee nag ci l'Afrique, doon mbir moo xamante ni tax na mu daal di tiital nag waa Organisation mondiale de la santé, ba réew yëpp nag di fabu ngir xool nuñ ci mën a muccee. Waaye fii ci Sénégal kilifa yi nag daal nañ jël seen matuwaay ba feebar bu nu mel nag, donte ne mbooloo mu bëri mooy tase Tiwaawan, waaye gars yi daal di ci mën a mucc. Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram ànd ak cabinet ak directeur régional bu Thiès jëm ci wàllu wér-gu-yaram génn nañu fësal taxawaay bi nga xamante ni fas yéene nañ koo am ci gàmmu gi ngir nag fexe ba kaaraange askan wi jëm ci wàllu wér-gu-yaram ñu matale ko. Lu toll ci 600 agent de santé indi nañ leen ci Tivaouane, 64 ambulance ak ñeent ak 6 ambulance yoo xamante ni ngir ay réanimation la bis bu ay accident amee. Ibrahima Sy di ministre de la santé.
Si wàllum santé, ban dispositif la ñu mettre en place pour gàmmu? Xam nañu gàmmu bi day am mbooloom bu bëri bu fi ñëw.
Donc dispositif sanitaire bi dañ ko war a changer pour ñu mën ko renforcer bu baax a baax. Te gis na ni que dispositif bu ñu teg dina méngoo ak besoin de santé yoo xam ni dinañ ko am si mbirum si mawlud bi. Structure yu ñu fajee ak personnel bi ak lu médicament ak organisation bi yëpp won nañu ko, te loolu dalal na suñu xel bu baax a baax.
Moom mii sax nee na jël nañu seen matukaay ba lépp loo xamante ne dem na ci jàngoro yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci yenn dëkk yi te ñëwagul Sénégal, ñu mën cee aar bu baax pèlerin yi nga xamante ne dañuy fas yéene ñëw ci Tivaouane.
Dañoo nekk encore ci situation de lu ñuy wax épidémie de mpox, mooy variole du singe. Et comme dina am xëy na ñu jógee bitim réew ñu ñëw fii, donc dañu war a renforcer sensibilisation bi. Mais dafa baax surtout que en termes de communication population yi ñu mun a xam maladie boobu lan moo koy mandargal.
Ministre bi nag bi mu noppee fii ci Tivaouane dem na Ndiassane, Thiénaba ba ak Kër Maam El Hadj, xool nag matukaay yi nga xamante ni jël nañu ko ci wàllu wér-gu-yaram ngir aar bu baax ñi nga xamante ni dañuy ñëw di gàmmu si. Tivaouane, Cheikh Anta Diop, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ne coow dem ba Waalo, wax ci coowal suuf ca Podor ak maire ba nga xamante ne moom lañ ci joxar bi baaraam. Ki nga xamante ni mooy maire dëkk ba nag nee na barab bi nga xamante ni moo waral coow li dafa nekk foo xamante ni daanaka coow Moustapha Diouk te ci domaine national bi daal dee bokk, waaye dañ ko daal dee toftal nag ci commune bi. Loolee gannaaw extension bi nga xamante ne ni daal nañ ko ci amal, moo taxoon mu ci indi ay leeral. Mamadou Diagne.
Gannaaw bële ñenn ci askanu Podor joxoñee baaraamu tuuba di xamle ne ñi ngi caxat-caxatee suufu Podor, secrétaire municipal bu commune bi lee daat nay teggi tuuma te di xamle ni zone boobu dafa nekk ci domaine.
Ñoom ñu waxtaan ak ñoom, ku fa am kayit nga xam ne fa am kayit ñu xam ko, fu amee kayit benn wala ñaar la ñett la nekk, ñu waxtaan ak ñëpp, ku ñu ci war compenser ñu compenser la, ñu def ko, parce que lii pour intérêt population bi du parti. Mu ne parcelles yi ñuy def, man Mamadou Racine Sy soxlawu ma si benn parcelle, te ngeen si déggee am sama tur mu feeñ si benn parcelle, dëkk bi war a soo maa xam.
Yamul foofu, ndax moom mi di Ibrahima Ndiaye mi secrétaire municipal bi mi ngi xam ne kii di maire bi di Mamadou Racine Sy bokk na ci bëgg-bëgg mooy daal di yeesalaat xar kanamu commune bu Podor. Loolee tax bañ daal di jël lu toll ci 360 millions ci suñuy koppar ngir gën a yeesal marché bu Podor bi lee.
360 millions yi ñun Podor dañu bokk PACASEN, xaalis bu dajale si PACASEN yëpp dafa neen ñu ngi ko delloo si population. Lu ñu ci def rajo loo ci ñu si jël, ñu lu si des li ñu jël ko, ñu ko lépp def ci marché bi nag. Non seulement dañ koy defaraat, mais dañ koy yaatal, dañ koy teg si kaw. Suñu noppee si marché bi danañ am 60 cantine ñu si yokk. Loolu aussi nañ ko sante moom Racine Sy, lu mu si waroon dox dox na ko, lu mu si waroon def def na ko si.
Si jamono ji nga xam ne ndaw ñi ñi ngi jël gaal gi, kii di maire bu commune bu Podor di Mamadou Racine Sy daal dinay jënd benn machine pavoise da ak ay formation gratuite jagleel ka ndaw commune bu Podor bi li ngir mën leen téye ñu liggéey si seen gox bi lay.
Lu machine pavage jar mu jënd ko si xaalis boppam, indi ko tekk fi si biir commune bi, ñu woo ndaw yi ñu mu intérêt, ñu fa tàggat leen, ñu defaral leen ay kayit yuy tax ñu mën di compétir ci ay marché pavage.
Mamadou Diagne fii si Podor ngir rajo Futurs Médias.
Ñu daal di jóge ca Podor ni mëy dem ba fële ca Fulaadu fa yamoo Kolda, wax nag ci dëkk bi nga xamante ne nii moo tudd Saare Mansa. Ña fa dëkkee nag nekk ci ay jafe-jafe ndax toltolaan gu mitti mitti, donte nag seen gox boobee mi ngi bokk ci département mu Médina Yoro Foulah, waaye nag lépp lañu daal di manqué. Moo tax nag ñu ne bu nu sanoon gars yi daal di leen di gëstu nag ci li nga xamante ni mooy gasum forage mi, bu ko defee ñu daal di mën a am ndox mu doy nag mënu jëfandikoo courant tamit bu ñu niitoo it nu nuy foofee doon na fay jafe-jafe te yittewoo nañu ko. Abdoulaye Diallo.
Médina Yoro Foulah doon benn ci département yu ci biir réew mi fu ñu dul fekk ab service hydraulique. Far loolu tombeek askan yu bari yu seeni gox goxaat dal di jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ngir jot ci ndox mu sell. Li ni mel moo xew ca Saare Mansa di dëkku kaw bu goxu Kerewaan.
Ndox mi mooy problème bi Saare Mansa. Nañ ñu jàppale ñu am forage. Forage mooy problème bi, parce que nit du mën a dëkk ci gannaaw ndox ak courant. Courant tamit ñu ngi sakku ñaan bu baax a baax gouvernement bi nañ ñu jàppale ñu am courant ak yoon yi ci biir dëkk bi.
Loolu dafa bokk ci doléance yi ñu tegal préfet wu département bu Médina Yoro Foulah mi jiite woon CDD, maanaam ndaje bi ñu jagleel waajtaayu ziara annuel bu Saare Mansa.
Buñ fi waxtaanee nag, comité d'organisation bi jot nañoo soulever daanaka 12 poñ yoo xamante ni buñ sañoon état bi jàppale leen si. Bi ñu waxtaanee si biir daal si 12 poñ yooyu, service département yi nekk si Médina Yoro Foulah engagé wu nan accompagner ici au niveau départemental.
Jarafu goxu Kerewaan mooy sàkku ndimbal ci nguur gi.
Soxla nañu vraiment gouvernement bi, président de la République, ministre, premier ministre, ministre de l'intérieur, ministre boo xam ne moo yore wàllu ndox bi mooy hydraulique, ñu jàppale ñu vraiment Saare Mansa mun a am forage digne de ses noms, forage bu mag.
Saare Mansa doon dëkku diine fu lu jege 500 taalibe di fa yeewoo, jot jot na ngir ñu am fa ab daara moderne. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Assane, ñu waxaat ci gàmmu gi ngir jeexal pàcc bu njëkk bi ak wàllu dem geek dikk bi. Ren ji nag bus aftu yi mooy tataay duñu dem Tiwaawan. Li ko waral mooy chauffeur si ñoo daal di lànk ak ndaare ngir jëfe nag li nga xamante ne mooy bëgg-bëggu seen patron yi di borom bus yi, ngir ñu daal di yokk nag lii di place yi ci biir kaar yi, ndax ñoom nee nañu kat bu ñu ko yokkee loolee dafay faral di tax ba alkaati yi duñ leen may jàmm, ndax ci màggal gi am na ci seen benn mbokk moo xamante ni ba léegi nag mi ngi ñu daal di teg loxo. Ci wàllu googu dañ ciy déglu ki nga xamante ni moo di Adama Ngom, di responsable syndicat wu chauffeur yi nga xamante ni ñoo nekk ca aftu, ci jokkoom ak Idi Sow.
Ku ne xam na ne tata yi nga xamante bi ñooy daw biir Dakar, urbain la ñuy def, defuñu interurbain. Léegi nag Yàlla dogaloon ñu ama ay jafe-jafe ci màggal gi. Bi ñu demee Touba ba war a ñibbisi, gendarme yi nekk ci péage bi di jàpp chauffeur si, nangu seeni siège, nangu seeni permis. Ndax information bi ñun mosut ñoo dal ci màggal wala gàmmu, ndax ñun fii la ñuy daw depuis 2005 ba léegi nii tata yi nekk fii. Loolu jafe-jafe yooyu mosuñ ko am, waaye nag comme xam nañ ni suñu ministre bi fi nekk daf koo aaye, moo tax ñun ñu bàyyi ko. Ñuy alerté nag ci gàmmu gi nga xamante bi ci la ñu jëm, incha Allahu rabbi. Ah, di xamal nag xalifa général sëñ Mbay Sy Mansour, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko xamal ne ko nag bu gisut li nga xamante bi mooy tata yi ñu ñëw ci gàmmu gi, ndax xam ne suñu ministre moo indi ay loi yoo xamante ni teg na ko ci suñu kaw te attanuñu ko pour génne ci suñuy oto. Looloo tax nag kon ñuy alerte suñu njaboot, di leen xamal ne leen bul benn tata di teg ay sees di ko génne Ndakaaru ba, ndax biñ ko defee jafe-jafe yi ngeen ci gis yiñ ci am ñoo ko gisal suñu bopp. Ci kaw chauffeur si dong lay këppu nag, ndax chauffeur bi nga xamante bi barki démb dafa doon dem aw xew rek, altine bi passé ñu ngi ko téye Thiès, samedi bi passé lañ ko téye Thiès ba téye oto ba ba tey jii may wax ak yow chauffeur bi bàyyiwuñ ko. Looloo tax nag ñuy alerter suñu njaboot, di leen xamal ne leen gàmmu gi bu leen génne tata yi di dem Tivaouane, ndax coono biñ ci jànkonte ñun chauffeur si ñoo koy jànkonte, du opérateur, du état, du kenn ku ciy wax. Yet wi ñun la dal, suñu njaboot lay dal. Kon nag ñun ñi nga xamante bi ñooy seen kilifa, ñuy alerter di leen xamal suñu njaboot ne leen bu leen génne tata yi di dem ak ñoom Tivaouane, ndax ku ko ci def itam buñ la jàppee jarul ngay woo benn syndicaliste. Ñun li ñu mën arrêté suñu njaboot, xamal leen ne leen lii état da koy tere, nañ ko bàyyi. Loolu lañ ci jublu.
Dañ koy door ak li nga xamante ni mooy fubalu tefes gi, match ba doon dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie, yëf yi ci pëccoxoog coow la mujjee.
Loolu yi bokk ci match ba tey ci wàllum préparation Coupe d'Afrique des Nations. Fàttali ni fédération ñaari match xaritoo la jàpp foofee ca Mauritanie ak boobee équipe. Benn bi tey jii la woon, beneen bi gannaaw suba la war a doon. Waaye nag matchu tey bi dafa daal di jaxasoo loolu, ndax sax li nga xam ne moom moo di capitaine bi la di Aïssène Ndiaye, ci réseaux sociaux yi la daal di publier ni match bi daal dina jaxasoo lool, rawatina ci pàcc bu njëkk bi, ndax ci ay kàddoom ba tey daanaka juróom-ñaari penalty moom la ñu siffleel Mauritanie, muy match bu jafe ba tax na mujj na àgg sax moom Mauritanie moom mujj daan Sénégal 8 bal ci 7. Waaye nag ba mu noppee daanaka ba tey ci ay leeralam ci réseaux sociaux yi, supporters yi ñoo jot a jot ci li nga xam ne moom moo di joueur sénégalais yi, ba sax xeex daal di cay mujj am. Loolu yi daal moo daal di duppee fa nga xam ne moom moo di ca Mauritanie, foofee ñu amal match xarito ak boobee équipe Sénégal Mauritanie. Fàttali ni fii ak wala boog gannaaw suba la ñu jàpp ñaareelu match xarito bi, saytu sax ba xam ndaxam boobu match dana am ak li nga xam ne moom moo di doxalin ci bile match bu njëkk doxoon seen ñaari diggante. Du ñàkk ni daañ ci gën a am ay leeral fii ak suñuy xibaar ci kanam. Ñu wax ci football ba tey ak championnat local, tirage au sort calendrier saison bii ñu jëm ci wàllum Ligue 1 ak Ligue 2 ci saison 2024 2025. Ni ki tey daal dinañu amal boobule tirage au sort ca seen siège, waaye nag ay coppite yu am solo nar ca am. Bokk na ci li nga xam ni moom moo di ñaari équipe yu yees yi ñuy daal di boole ci championnat bi, ba tax na 16 équipe ñooy daal di engagé wu ci Ligue 1 comme ci Ligue 2. Waaye nag du boobu coppite képp mooy am, match yi nga xam ne daan nañ ko séntu ci réseaux sociaux yi dootul amati. Loolu yi di kàddu Pape Momar Lo, moom mi li nga xam ne moom moo di chargé des compétitions bu ligue professionnelle. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Octobre bi dañuy démarrer, soit le 12 wala le 19 octobre dañuy démarrer championnat. Mais foofu dañuy bàyyi suñu bureau ligue bi nga xam ne talaata am nañ fi ndaje, ñoom ñooy valider ndax dañ koy def le 12 wala dañ koy def le 19. Mais lu ci mënta am, bu dee le 12 wala le 19 yëpp, mois de mai lañ prévoir li si le championnat bi di jeex, même avec 16 équipes, parce que loolu aussi mooy nouveauté ren. Ren nouveauté bi mooy on a 16 équipes en Ligue 1 ak 16 équipes en Ligue 2. Mais du tere sunu jeunes yi ñu doon jouer 26, yokk nañ ci pratiquement ba nga xam ne mooy 30 journées te 4 journées de plus. Du ñu tere Calendrier bi ñu maîtriser ko en tout cas ci saison bi, parce que amul benn gàllankoor bu nekk suñu kanam actuellement pour le moment bu xam ne mu ngi suñu kanam bu ñu mën a tere ñu démarrer octobre mën a terminer li nga xam ne moom mooy mois de mai wala au plus tard début juin. Ba pare wax ne nag am na yeneen ponk yoo xam ni ligue bi mu ngi koy waajal. Benn bi mooy ndaje ak journalistes yi pour xool ak yéen seen dugg stade bi, yan jafe-jafe ngeen ci am, seen liggéey yan jafe-jafe ngeen ci am, ñu mën ko xayma ak yéen, ngeen wax ñu ko, ñu identifier ko, ànd ci suñu jigéen Ndeye Dom, ñu mën ko xool, saytu ko pour mën a apporter ay nga xam ne moom mooy ay solution si seen ay jafe-jafe. Beneen bi mooy si match yi ñu wane ci télé yi, ci télé mën naa ne télé internet yeegi demee noonu, yéen ñëpp seetlu ngeen ko depuis pratiquement 2 ans 3 ans yi ngi nii, fu waay jógee rek dugg ci stade bi, jël sa film filmé, def ko en direct si sa chaîne YouTube boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, te la ngay filmé moomuloo ko, la ngay filmé alalu jàmbur ngay jël filmé ko, wane ko feneen, wane ko jaay ko xeñ na, wala nga am sa ay vues, xam nu ñu koy mën tuddee, mais loolu ngay def noonu jàpp ne yaa ngi lor ligue bi, yaa ngi lor club yi. Moo tax suñu réunion bu ndaje bu mujj bi ñu def ak football professionnel bi yëpp, assemblée générale ak club yi, jàpp nañ ni loolu dootul mën a amati si saison bi ñu jëm, parce que ligue bi amal na en mettre na en place benn commission buy liggéey si projet de monétisation pour mën a récupérer ay droit télévision. Kenn amatul droit ñëw ci stade yi di filmer match ligue professionnelle yi, di ko diffuser comme nu mu la neexee.
Pape Momar Lo ci ay leeral, rawatina coppite yi ñu am kon ci saison bi ñu ñëw wala bokk bii di ñëw. Bokk na ci kon ci li nga xam ne moom moo di bëccëg bu njëkk bi ci wàllum Ligue 1, jongante yu ñu jàpp: Gorée Oslo, Dakar Sacré-Cœur Pikine, Guédiawaye Wakam, Linguère Jamono Fatick, Jaraaf Génération Foot di choc bile, HL Walidane Teungueth HLM ak Casa Sports Sonacos. 12 wala 19 kon ci weeru octobre ci la championnat bi nara tàmbali. Ñu des ci football ba tey, dellu si ci coow li nga xamee ni moo amoon ci diggante Diaw Dieng bu ONCAV ak wala boog Diaw Dieng ak ONCAV. Structure bi ci fàttali moom mooy dox wala boog mooy gérer li nga xam ne moom moo di activité yëpp ci wàllum nawetaan. Moom mi la nag day daal di mujj verser lu toll ci 15 millions ci 20 millions yi nga xam ne ni moom la justice bi daal di décider dox seen diggante. Moom ex président ORCAV bu Diourbel, ci fàttali Moussa Diaw Dieng, moom dañ ko daal di suspendre rek ci li nga xam ne moom di comité directeur bu ONCAV, muy décision boo xam ne ni moo waraloon mu daal di woote wala boog daal di jël décision song leen ci li nga xam ne ni moom moo di tribunaux yi. Ñu ànd ceeg Babacar Diouf.
Xeex bi metti woon na te yàgg lool. 12 at Moussa Diaw Dieng di daw ci gannaaw ONCAV pour setal deram.
Donc en 2013 mu yaakaar ne assemblée générale ONCAV bi di ñëw, comme que ñun suñu xalaat fu ñu ne dañ ko fay wax te li ñuy wax arrangé ko, mu dem bindu kayitam ne waa nawetaan dajaloo nañ, dàq nañ la ci nawetaan yi, point. Lu ma def defuma dara. Loolu daal moo fi ne wër nag manipuler ku ne mu dugal la ci dugg ci Sénégal, ñëpp yi wax. Ma xam ne li ñuy wax ay caaxaan la, te caaxaan moom boo ci amee tubéy mbaxana mën na la ci të njël fi yóbbu ko ci yoon.
Diaw Dieng ne am na ay kilifa yoo xam ne nii dugaloon nañ seen loxo ci mbir mi pour mu bañ a am dëgg.
Man xam naa ay autorité administrative yoo xam ne dugal nañ ci seen loxo di jéem a bloquer mbir mi, ndax comme que wax nañ ne ñoom lu leen dal du kenn mu leen teg yoon, dañ ciy boole nag di ko manipuler. Am na ay autorité administrative, ay autorité politique, ay politiciens yu ne ay kilifa lañ yu mag yu ne ci réew mi dugal ci seen loxo, fexe bëgg ba ne yëfi dañuy bañ mu antu, mais mënuñu ci dara. Am na sax ay magistrat, ay nit ñu ne ci tribunaux yi.
Mu dellu ci ne moom day bàyyi na nawetaan ndaxte ay atam mayetu ko, wante mu ngi ñaan tamit ñi nga xam ne ñoom am at yi mu am tekk ci biir mouvement bi ñu bàyyi ko gone yi.
Nawetaan affaire xale la, affaire fo ak ree la. Man bi ma ci dugg c'était très jeune. Léegi borom kër laa, am na ay sët, kon du ma dem naan maa ngi def ay carrière, plan de carrière nawetaan. Ña fa nekk, ñi am 60 at, ñi am 70 at, la nga amuti ca ñoom la ñu wax ne nañ bàyyi.
Moussa Diaw Dieng, ñu fàttali ne nekkoon na fi président ligue régionale bu football, nekk tamit président ORCAV bu Njaareem Bambey. RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf ci ay leeral. Mënees nañu wax itam ci basketball ak afro basket U18 bi nga xamee ne ñu ngi koy woyal Sénégal. Matcham bu mujj daf ko daal di daan ci digganteem ak Cameroun 72-56, ba tax na ci match de poule mi sax benn défaite ak ñaari victoire lay daal di amani, jubali ca quart de finale yoo xam ne ni Égypte lay daal di amal. Waaye nag muy Égypte boo xamee ni itam match bu jafe lay nar a doon, donte bu ñu sukkandikoo ci kenn ci joueuru parfait adjoint yi di Cheikh bi tey, jàpp na ni lépp daañu ko def ngir jéem a daan équipe boobu di Égypte, te ñoom pare nañu. Ñu teewlu ko.
Instant coupe bi rek moo fi indi dara du dara. Ñu ngi préparé moom, dañoo pare pour défendre égyptiens yi, teg leen pression, ndax ñu si bëri seen équipe bi joué na ñoom ba pare. Waaw, suñ leen tegee pression si kaw dañuy bàyyi, dañuy gaaw a sonn. Après ñu bañ leen may 3 points, tir 3 points yi facile yooyu noonu. Sinon moom mooy loolu, ñu pare pour dee rek si terrain bi, loolu rek.
Loolu rek la gën ñu encouragé. Ah, jour si nekkul, ñu encouragé ko, wax ko li ma séréer lii ak lii pour mu su duggee mu gën a def, mu di gën a def kii. Manqué wu ñu dara instant, lépp nice. Nañ kon ne di ñu encouragé rek, loolu rek.
Fàttali rek ni yooyu quart de finale kon ëllëg lay daal di am. Yooyu ñeent yëpp sax, bu 10h30 jotee, Maroc mooy njëkk laale ki nga xam ne moom moo di Angola, 13h Rwanda ak Cameroun, 15h30 ci la Sénégal di laale ki nga xam ne moom moo di Égypte. Laataa ñu tëj quart de finale yi, 18h Mali ak Nigéria. Ñu jeexal tàggat yaram ak karaté. Sénégal ci fàttali amal li nga xam ne moom moo di ak jaloore ca championnat d'Afrique bu karaté cadet, junior ak espoir nga xam ne ni ca Tunisie lañ ko amalee. Ñu daal di cay am juróomi médaille ak ñetti médaille en or. Moo waral directeur des équipes nationales bu karaté, moom Fodé Ndaw, daal di cay yëkkati kàddu. Li muy wax rek moo di équipe bi faaw rek ñu gën ko teg loxo, rawatina ci JOJ yi nga xam ne mi ngi ci seen kanam ak yeneen i compétition. Ñu teewlu ko.
Compétition bi métti woon na lool. Boo xoolee, 12 nit la ñu yóbbu woon, waaye mënoon nañu am vraiment 33 personnes yoo xamante ni mënoon nañ ko inscrire. 33 daa bari, ba ci 37 personnes, waaye ñun 12 rek la ñuy yóbbu. Jàpp naa ne Jeux olympiques yi nga xamante ni mu ngi ñëw 2006, karaté mën na ci am médaille, mën nañ leen indil première médaille olympique ci karaté, mën na ci jógee ci arts martiaux sax lay wax. Donc di ko ñaan vraiment ñu def tout pour karaté nekk Jeux olympiques de la jeunesse yi di ñëw. Di remercier club yi nga xamante ni vraiment ñoom ñoo fi nekkoon. Équipe nationale yi du club bu dëgërul, mais équipe nationale mënul dëgër. Di remercier professeur de salle yi, sonn nañu lool, ligue yi sonn nañu lool, ñu ngi leen di jaajëfal. Donc victoire bi victoire ñëpp la, ndamu ñëpp la, ndamu Sénégal la. Di wax ne tamit vraiment compétition yaa ngi ñëw, ñu gën ñoo jàppale, ndax championnat du monde yi ñu ngi ñëw, cadet, junior, espoir yi nga xamante ni Venise lay am, championnat aussi du monde par équipe senior nga xam ne Sénégal qualifié na, mu ngi waaj a ñëw. Ñu ngi ñaan vraiment bonne volonté yi fépp fu mu jógee ñu ñëw jàppale ñu, parce que c'est très important. Lii daal ndam bu neex la, ndamu Sénégal la te ndamu ñëpp la. Di remercier ñëpp vraiment, jaaraama, di leen wax jaaraama, di leen wax jaaraama.
Mu doonoon Fodé Ndaw, moom mi nga xam ne kon moom mooy directeur des équipes nationales bu karaté, gannaaw championnat d'Afrique yooyu muy tàllal loxo bu baax a baax li nga xam ne kon moom moo di état bi ngir ñu gën leen a gunge, rawatina ci JOJ yi nga xam ne Dakar moo koy dalal.
Pape Malick Diop, waaw kañ fi lañ ci yem donc ci.